Nga de.
Waaye lii lan la yow?
Toog di la xaar rek.
Nii daal nga def ci weeru koor gi.
Yàkkamti nga ñëw.
Ca Yàlla. Waaye sa woote gu bari gi lan la? Mel ni man daal sama kër gi daal amul ndogu daal.
Ii, sama ndogu moo dàq sa bos.
Ah.
Waali daal moo ma jox suukaru koor gu mel ni jàmm.
Eh waay.
Premier jour koor.
Yow li neex na de. Day garmi nag di gararan. Xam lu baax, xam sa gëdd, xam ki nga doon. Yow danga naan Wally dooleeti na ma, waaye ci la dëkk.
Daali damaa am wujju. Premier jour koor, Aïcha Fall takkal naa la wujju, maanaam indi naa la rakk.
Jànq, koor gi teel na laa jàpp de.
Jegewu ma sax.
Waa Sali.
Naam papa.
Sa waa ji fii ñëw, Wally. Waaye yow, Wally bëgg na la.
Wally bëgg na ma kay, te man tamit bëgg naa ko.
Loolu jaaxal na ma de. Gis naa ni daal duggam ak génnam ci kër gi bëri na lool. Waaw, moom bu la bëggee, lu ko tere yónnee ay mbokk ñaan la soxna ñu may la.
Pourtant papa, Wally soxna moo ko tax a jóg de.
Aha, soxna moo ko tax a jóg.
Diir ba nekkee ba léegi loolu lay waxtaan ak man.
Ci muy dëgg. Doom, dinaa la xamal leen, bu fekkee ni Wally li muy wax dëgg la ci moom, na yónnee ay mbokkam. Waaye man sama kër en tant que kilifa dafa am loo xam ne ma ko nangu. Dugg génn nga koy gunge dem dikkaat ngeen lang ci mbedd mi en tant que jullit, loolu du ma ko nangu suma kër. Rawatina ñu nekk ci weeru koor, mu di weeru sell, loolu ku ko gis du ko rafet.
Waaw, man danga maa xamee jaaxal. Est-ce que man dinaa fooye loolu? Wujj boo koy wax sa ñaar yi du booloo. Teg ci nag xale bu ndaw bu am 20 at, maanaam 20 ans, soo bësee fii meew mi wadd.
Caaxaana doo di.
Dama koo jege.
Waaye yow, ba mu la ko waxee, yow lan nga ko tontu?
Ma kontaan ci lool. Waaw, defaral naa ko ndogu bu mel ni jàmm, raxas naa tànk, foq naa baaraam. Man rek. Damaa xam mbaar, xam mbëpp. Xoolal, def naa samay feem. Xoolal sama bosu bopp, dama koo maîtriser fii. Dama koy jël di ko ping pong, di ko aayoo nen di ko boot. Xale yi nag mënuñoo boot. Ah.
Mais comme yaa wax sa gémmiñ sama nopp, bu fekkee li mu wax dëgg la ci moom, dina yónnee ay mbokkam ñu ñëw seet si ma. Bu ñëwoon tey tey naan ma soxna tey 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 ma may la tey.
Papa, loolu moom boo ko defee di nga def loo xamante ni gënal na ma. Ndax man Wally dama koo bëgg lool papa.
Ah, dinaa la xamal leen, ñeewoo sa benn morom de. Toll nga ci sëy te taaru jigéen sëy, boo gisee ku la takk na nga sëy ci Yàlla tax. Kon nag maa ngi toog di xaar.
Loolu moom na sa xel daal, dinaa ko ko yeggee.
Incha Allah.
Maa ngi dem defari ndogu.
Waaw, am na solo. Waaw, kon baax na, àggal ci biir.
Waaw.
Mayaaleel ma xar yi ndox ñëw yëglu sànq ba léegi. Sa café gi nag fexeel ba bu mu wex sukkar.
Laa ilaaha illallaah.
Man la.
Borom kànjaa mën a maa fi.
Ak a leer moo tax ma jonge am salañ salañ, mu xam mbaar, xam mbëpp, xam bëfër, xam nas, xam nocci. Wally maa ko moom. Eh, fa nga jaaroon fa lay jaar.
Nga ni?
Waaw.
Mi ngi fii di ko gën a man.
Ah.
Takk xala rek.
Yaa ca yegg de.
Yëfam la.
Yaa ca yegg de.
Moo ko moom.
Waa ma ne, lu jënd ragal géej.
Bu ndox mi tàngul.
Ii, bu tàngee doo ko dugal ci bu sedd bi mu normalaat. Foo ne?
Ay, astafurla.
Ah.
Ñu ngi jëw nag te ci weeru koor lañ ne.
Ii, yow sa jëkkër aayul.
Way jëw la.
Muy yéen.
Fall, naka yitte yi? Sow Sow, maa ngi sant. Waa kër gi? Maa ngi sant, alhamdulilah.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Sow, bu nga dégg-dëgg, Fan yi seetlu naa gisal sama bopp ci lu ma leer, lu am benn sikk sàkk, sa tànk mi ngi bëgg a bëri sama biir kër. Dugg génn, dugg génn, jaabante bu kenn xamul lu muy nuróol. Rawatina ñu nekk ci weeru koor, di weer wu sell, loolu man rafetlu ma ko te bëgguma ko ci sama biir kër. Naa la wax lenn nag, gis nga li ma la wax nii, du ma delluwaat de. Soo bëggee soxna da ngay yónni sa mbokk yi ñu ñëw seet si ma, ma may la soxna. Loolu mooy yëfi kilifa. Su fekkente nag loolu mënoo ko, dama bëgg nga téye sa tànk ci sama kër. Bu fi dëgg ci sa tànk, jaabante bi dootuma ko accepté. Nga téye sa tànk ci sama kër.
Waaw, man de damay sant Yàlla sax ci kàddu yi ma fekk tey, parce que ni nga waxee waxi kilifa la. Soo gisee nag may sant Yàlla, c'est parce que man it damay kilifa, doon ñaan Yàlla daje kilifa gu mel ne yow. Lii nga wax bëri na ci ay kër yu mu am, te kilifa ya fa nekk duñu doxale ni nga doxalee tey. Dafa fekk nag samay tànk tey bi ma ñëwee laajuma la sa doom, ci yow laa jubal si. Bëggoon tey bala ma fee jóg nga jàppal ma bis ma ñëw nga may ma soxna.
Ah waaw, loolu kay yomb na. Loolu kay moom boo ko njëkkee woon moom heure bi moom fekk na mbir mi sotti na yàgg na.
Day door a Xam nga lu jot rek yomb.
Waaw. Ah, loolu moom dama lay xamal leen, yaay ñaan may maye. Sali sama doom la. Soo ko bëggee kay yónnee say mbokk ma may la. Kooku moom bu yéexee ci yow yaa ko yéexal.
Incha Allah.
Te dama lay xamal leen sax boo ko defoon léegi nii sax ma may la soxna léegi, wallaahi.
Waaw, dafa fekk na man it aussi dama am ay kilifa te buggumay jël di def lenn te du ma ci waxtaan ak ñoom. Mu nga may ma feek 3 fan rek, su ma waxee ak ñoom, ñoom dinañ ñëw incha Allah nga may ñu soxna.
Waaw, kon baax na.
Ma lay sant nag di la gërëm bu baax parce que yëfi kilifa nga def, kontaan naa ci trop. Baax na Fall.
Ok.
Maa ngi yegg kër gi incha Allah.
Waaw, kon nag baax na.
Jërëjëf.
Kon nag baax na, dégg naa li nga wax. Kon nag Ah, loolu mooy fulla.
Dafa fekk ni sànc laa jóge nag. Xam nga mbiri àdduna léegi.
Nuyoo jullit asalaamaaleykum la. Gis nga joxe la ko. Aada la.
Jërëjëf waay.
Mun naa ñàkk.
Jërëjëf Fall.
Mun naa ñàkk di.
Baax na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Nii la bu ma taxawul woon ci ay xefam, wallaay du takk. Nii la boo dégg am amee luxus waay, ñàkk caaxaan rek fii moom, ñàkk caaxaan rek.